At mu jëm ci novembre di weer wi nu jagleel cancer ci góor ñi. Jàngalekat yi ca lycée Plan Jaxaay, ñoom naqarlu anam yi ñu nekkee, nee neen classe yi amul courant, rax si dolli tamit xat na. Bëgg nañ nag kilifa yi jóg ci seen i jafe-jafe. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis di waxtaan tey situation ba ca réew Mali ak njeexteel gi ma am ci koom-koomu réew mi, mu nekk li ci gën a fës ne suñu ay farafàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum Soya Diagne, moom mi taskatu xibaar nekk administrateur bu site bi la Dakar 221. Tey nag la attekat bi, doyen des juges, waroon déglu ngir xóotal dossier bi, wante nag dañ ko mujj a dàq ba beneen. Moom nag Soya Diagne jàpp ko depuis lu jege weer, 16 ci weeru octobre bi ñu génn. Ñu koy toppee nag xibaar yu dëgguwul gannaaw post bu mu defoon ci réseaux sociaux yi. Wàllum yoon ba léegi ak mbirum Ndella Madior Diouf, moom nag ajuma lay xam kañ lañ koy atte, ndaxte ci ajuma ji la ñuy amal interrogatoire bu moom moomu taxawaloon pouponnière bi di Kër Yërmande. Bu ñu ko dégloo nag ci la ñuy xam atteem kañ lay doon. Moom Ndella Madior Diouf nekk ci kaso bi lu pa jege 2 at a ngi nii, gannaaw ay nag xale yoo xam te ne daf leen yoroon ci pouponnière boobu, daal di nag ñàkk seen bakken, ñu taxawoon ñu daal di koy teg loxo moom Ndella Madior Diouf. 1 heure tegal 2 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Oui, ci xibaar yi, ñàkkum karange fës ca Ourossogui, ndaxte foofu nag ay samba boy daal ñoo lëmbe di sàcc magasin yi, jaay téléphone ak yeneen. Nee na nag lañ fa yóbbu toll na ci 17 million. Gendarmerie nag ubbi na enquête ci mbir moomu. Ki nga xam te nag moom magasin yooyu nag ne yaakaar na daal dineen jàpp ñuy def lu ñu mel, ndaxte caméra surveillance yi daal ni am image yoo xam te ne jot nañ ko ci am. Leeral yeeg Ali Bandel Niang.
Bu fekkente ni élément gendarmerie yi mayetuñu dara defkatu naka sudul noonu yooyu, rawatina ci zone stratégique ci biir dëkku Ourossogui, mel na ni samba boy yooyu am nañu beneen solution. Léegi nag dañuy soppeeku daal di tourné wu ci boutique yi mbedd yi ngir kon amal seen ñaawteef. Bi ci mujj am, dal nañu ci ba magasin bi nga xam ni ay téléphone portable la doon jaay. Anam bu yéeme nag la ñu duggee ci biir boutique ba, nde dañoo dajji mur bi ci gannaaw, daal di introduire ci biir. Borom boutique bi, bi mu yeewoo ci suba, daanaka ay gëtam rek la yoroon ngir constater ni balewuñ ko dara.
Waaw, maa ngi tudd Serigne Modou Sylla, nekk fii ci Ourossogui, nekk di jaay ay téléphone. Maa ngi ci place mi ngi ci en face garage mag bi. Dañoo xëy suba rek, ma xëy suba sama boy bi nekk ci place boobu ne ma place bi dañ ko dajji démb quoi. Ñëw téléphone yi fi nekkoon yëpp ñu yóbbu ko, li nekk lépp ñu vidé yóbbu ko quoi. Parce que bagage yëpp dañ ko stocké ci ay logiciel. Bagage yi am na iPhone 14 Pro Max, iPhone 13 simple ba XR 7 plus yëpp am na fi moom, ay Samsung A17, A16, Tecno yi Spark 40 Pro Plus yëpp amoon na fi. Dañ jaar ñetti miir bi, après ñu dugg ci biir place bi.
Ñu leen ko yëgale nag, éléments yi bawoo brigade territoriale gendarmerie bu Ourossogui daal di ñëw amal ab constat. Ci vidéo yi ñu fa fekk nag, nga xam ni caméra de surveillance yi moo ko filmé, ñu gis benn doomu aadama bu encagoulé sore benn jaay doole di nekk di ramasser lépp luy paquet bi nga xam ni dafa amoon i téléphone. Li ñu xayma nag ci wàllu perte mu ñeel magasin bi ñu mujjee dajji bërëb ci fu soriwul dara garage Ourossogui, xayma nañ ko ci 17 million. Mu di mbir bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee fépp te ñuy xaar enquête bi nga xamante ni gendarme yu brigade bu Ourossogui ubbi nañ ko ci. Mu nekkoon seen naataango Aliou Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang dellu si fii ci Ndakaaru, wax ñaxtu liggéeykat yi nekk ci kër à la retraite gi di IPRES. Ñoom lu ko dalee suba ci àllarba ji da duñu fas xànc ak morom ma, dañuy bank seen loxo diirug 3 fan. Li ko waral moo di ne dafa am déggoo gu ñu xaatimoo nag seen i njaatige jëm ci seen wàllu nekkin ak carrière yi, waaye ba léegi nii doxaluñ ci dara. Tax nag ñu fas yéene yëngu-yëngal. Dañ ci déglu Arona Diop, moo njiitu bànqaasu SYTBEF bi bokk ci CNTS nekk foofu la ci IPRES. Ñu déglu ko moom kon Arona Diop.
Waaw, différend collectif bi ñu am ak direction générale mooy un accord d'établissement. L'accord d'établissement moom mooy permettre nit ñi mun a gérer carrière travailleurs yi. À l'IPRES, tout se fait sur la tête du client, maanaam kumba am ndey kumba amul ndey moo fa am.
Moo tax di nga gis parfois nit ñi toog, parce que aujourd'hui mun nañu wax ne am na kenn ki nga xam ne 27 ans, 97 ba léegi mu ngi foofu mu nekk la nekk, salaire bu mu am lay am ba léegi. Loolu nag vraiment pour un travailleur, loolu moom ñun ñëpp xam nañu problème la. Léegi nag dañu liggéey ak direction générale depuis presque décembre daaw pour mettre en place un accord d'établissement, ce qu'on a réussi. Jël nañ accord bi, teg nañ ko depuis mi septembre sur la table des autorités, mais ba léegi waxuñu dara. Donc semaine passée def nañu ay débrayage pour lancer des signaux pour dire que fin d'année lañ nekk, ba léegi amuñ benn notification pour wane que ñu ngi ci volonté appliquer affaire yi. Moo tax ñun tamit semaine bi, à partir de demain, dañuy def 3 jours grève pour réclamer suñu ay droits. Grève renouvelable, c'est le troisième plan d'action.
Mu nekkoon Arona Diop, jiite bànqaasu SYTBEF CNTS ba nekk ca IPRES. Yeneen i liggéeykat tamit yu nekk ci tànku xeex, di liggéeykat yu nekk ci hôpital Abass Ndao. Ñoom li ñu bëgg mooy lu toll ci 80 liggéeykat yu fa nekk, nekk contractuel, ñu daal di leen di régulariser, maanaam ñu jël leen. Nee na nag bu loolu saafarawul, dàqu ñu yëngu-yëngal ba nga daal di taxawal liggéey ba. Maodo Malick Sow nekk représentant liggéeykat ca conseil d'administration ba, di sàkku nag ci waa ministère de la Santé ak waa ville de Dakar nga xam te ne ñoo yor hôpital boobu, ñu daal di jël matuwaay ci nu mu gën a gaawee. Tey nag la liggéeykat yu Abass Ndao yi dañ ci amal assemblée générale ci suba gi. Dañ ciy déglu kon moom moomu Maodo Malick Sow ci micro Awa Mbaye.
Moo woote assemblée générale parce que dafa am 80 agents yi nga xamante ne dañu leen a promettre woon ne dañu leen a war a recruter en janvier 2026. Du ma ko tuddee recrutement sax, mais régularisation la, parce que ay agents yoo xamante ñi ngi fi déjà, am nañ seen contrat, ñii def nañ fi 10 ans, ñii def nañ fi 15 ans, ñii def nañ fi 30 ans. Ñëw ba janvier nag, waxuñu ñu leer te 80 yooyu nag dafay dépendre ci climat social hôpital Abass Ndao bi, parce que ñun fu ñu taxawee mooy maanaam 80 agents yi nañ leen jël en janvier 2026. À défaut de cela nag, nous sommes prêts vraiment à déstabiliser le climat social de cet hôpital. Donc nag dañuy lancer un appel à nos autorités, à savoir ñu ngi lancer appel autorités yi, mooy ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñu ngi lancer et de l'Hygiène publique, ak di lancer maire de Dakar, monsieur Abass Fall, di ko lancer appel, moom mooy suñu PCA, mu jéem a ñëw trouver solution ci li nga xamante ne moo fi am. À défaut de cela nag, ñun nag personnel bi takku nañ, 80 yi dinañ dugg en janvier, te li ñuy coûter bëriwul, ñu ngi ñuy coûter que 12 millions mensuellement. Donc loolu pour man c'est soutenable, lu war a mën a nekk la. Nañuy autorités yi ñëw jàppale. Ñu ngi lancé appel le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, le président de la République, que ne Abass Ndao am na une bombe à retardement bi nga xamante ne moo fi nekk.
Mu nekkoon Maodo Malick Sow doon wax ci turu liggéeykat yi nekk ca hôpital Abass Ndao, doon yëglu nag tey jii foofa ca hôpital Abass Ndao sax la ñuy des ak wàllum wér-gu-yaram. Novembre la di weer wi nu jagleel cancer góor ñi. Tey nag ñu doon amal bés boo xam te ne dañuy xool góor ñi seen wàllu wér-gu-yaram te duñu fay dara. Ca tax nag tey ñu bëri daal di fay xëy ngir xool ndax amuñ ci jàngoro ji, su ko defee ñu mënte teel a jukk. Den ca ànd ci kanam tuuti ak reportage bu Awa Mbaye foofule ca hôpital Abass Ndao. Gannaaw wér-gu-yaram, wax lu soxal wàllum njàng mi ak restauration di restaurant ya nekk ca CROUS bu université di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Liggéey ba nag tàmbaliwaat na gannaaw bi nga xamante ni ay étudiants ya dañ ko tëjoon kon fan yi, ndax étudiants yi ñoo waxoon dañuy def ngeen di tubaab lekk te duñ fay. Taxoon ba kilifa yi jël dogal nag daal di tëj restaurant ba. Léegi nag waxtaan nañ ba mujj gi nag jubóo nañu ba mbir yi nag am na dal ba restaurant ba ubbiwaat na. Fekk jamono jooju jàngalekat ya nekk ca lycée Plan Jaxaay bu Kër Massar di yëglu, nee na nag si anam yu metti lañ nekk njëm ci saal yu xat-xat, wante tam ñàkkum courant. Rax si dolli tamit dañuy jaabante diggante bloc scientifique bi nga xam te ne foofu lañ toxal école bi ak CEM bu unité 20. Ñoom ñu bëgg nag ci kilifa yi ci nu mu gën a gaawee ñu saafara yooyu la jafe-jafe, defaraat lycée ba. Aminata Baax.
Ci Kër Massar, ñàkkub courant ci bloc scientifique ak technique daal di jox ay gàllankoor ci cours yi nga xamante ni moom la jàngalekat yu lycée Plan Jaxaay di amal ci bile bâtiment. Ñoom nag ñu naqarlu itam ne locaux yi daal di ndawee ndax mënuñoo dalal élèves yi yëpp. Mamadou Sanoussi Ba, professeur philosophie, di ki yore kàddu délégué jàngalekat yi.
Fii ñuy wax ak yéen ci école bi, salle yi yëpp benn lampe tàkku fi, benn climatiseur daw fi. Document yi nga xam ne nii moom la professeur war a jàngalee élèves yi, mënuñu koo tirer. Te salle yi dañ leen a tabaxoon pour ñu mun a jël lu mat 30 ndongo, mais tey dañoo wax ñu ñuux ci, parce que baat bi loolu la, ñu ñuux ci lu ëpp 70 ndongo, 70 élèves ñu dugal leen.
Benn wàll ci classe yi ñu daal di koy yóbbu ci CEM unité 20, tax nag ba élèves yi ak jàngalekat yi di dox distance bu gudd diggante ñaari sites yi, di ay conditions yoo xamante ni méngoowul ak njàngale bu mucc ayib, di artu ki jiite amical bu lycée bu Plan Jaxaay.
Jaabante gi loolu mooy aali kallaj, parce que diggante ñaari écoles yi lu mu gàtt gàtt mat na 2 kilomètres. Ci naaj bi, ci jaxaay goo xam ne booy dox ci ay ndox ngay dox, da ngay wiire ba bëgg a dee. Boo demee tamit unité 20, beneen problème bi nga xam ne nii nekk na fa mooy saleté bi, classe yi dañoo tilim.
Ñu nekk ci njaaxare, jàngalekat yi nag di woo état bi ngir mu daal di respecter engagement yi nga xamante ne jëloon na ko, ba itam fexe daal di tabax ci nu mu gën a gaawee lycée bi.
Dañoo bëgg ñu wax ñu kañ la ñuy commencer defar lycée Plan Jaxaay ak kañ la ñuy jël clé bi jox ko enseignants yi ñu dellu fa, parce que fii mënuñu fa jàngee, te du ñu nangu nag lycée Plan Jaxaay nekk leneen lu dul lycée Plan Jaxaay. Kon ministre bi na communiquer.
Syndicat unitaire et démocratique des enseignants du Sénégal daal di fësal seen ànd ci yile càkkutéef, ñuy sàkku itam nguur gi daal di jël ay solution yu jàmp ngir fexe ba ñëpp jot ci éducation bu mucc ayib. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, dañuy des ak yow boo dem foofale ca Tivaouane Peulh. Foofu nag askan wa ñoom ñoo mer, rawatina ñu bokk ci 59 quartier ya fa nekk. Neneen liggéey yi nga xam te ni ñu koy amal ci tali bu mag ba fa nekk di xal woo xam te ni ñëpp fay jaar, indi na leen ni jafe-jafe te boobaak léegi saafarawul. Dañuy jéglu Ibnou Dramé, délégué de quartier bu Médina Almadies 3, ci micro Aminata Ba.
Dafa am benn waaye bu ñuy wax Mbagnick Diop, mu am benn 10 hectares bu ñu wax ne moom la fi am. Moom nag dafa ñëw clôturer lépp loo xamante ni mooy 10 hectares yi am fii Tivaouane Peulh. Benn porte la ñu am, ku bëgg dem fii ci géej bi foofu nga mën a jaar pour dem. Mu am benn 10 mètres bu fa des boo xamante ni ñun waa population bi ñoo cotisé ba Yàlla def ñu defar ko, oto yi mën di fa jaar, moto yi mën di fa jaar. Defar ba mu pare, un jour Mbagnick ñëw yónnee ay maçon, ñu commencé def clôture na dañ koy baare. Ci laa sol sama dàll dem ba fekk kii gas, ma nuyu ko, ma ne ko: "Ku lay gasloo fii?" Mu ne ma: "Mbagnick moo ma yónni." Ma ne ko: "Mbagnick lu mu lay def loo fii?" Mu ne ma: "Damay clôturer." Ma ne ko: "Lu tax ngay clôturer?" Mbagnick clôturer na 10 hectares yi, benn 10 mètres bi moo fi des, ñëpp fii la ñuy jaar. Tey un jour mu bëgg koo clôturer, nit ñi duñu am fu ñu jaar pour dem géej. Moom la population bi ci ginnaaw yëpp taxaw ne loolu moom duñ ko mën a dégg. Mbagnick amoo droit tabax kaw mbedd mi. Luñ ci góobee dañ koy gar. Autorités yi nañ ñu dimbale yoon bi, ñu jàppale ñu ba dara bu mu ko baare.
Nekkoon kàddu yi Ibnou Dramé, nekk délégué de quartier bu Médina Almadies 3, nekk ca Tivaouane Peulh. 1 heure tegal 13 minute ca Daaru Salaam. Sant Yàlla ak sañ fii nekk ca.
RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Leen ko doon wax sànq, mu jëm nag ci wàllum wér-gu-yaram ak novembre bleu, di weer wi ni jagleel xeex cancer ci góor ñi. Tey nag ci loolu amoon na bés boo xam te ne dañuy xoolal nit ñi ndax amuñu prostate, góor ñi, te duñu fay dara. Mooy woon nag ci yenn l'hôpital yi ci mel ni Abass Ndao, waral sax ba góor ñu bëri daal di woon màbb tey jii de xel dem xool seen wàllum wér-gu-yaram. Reportage Awa Mbaye.
D'accord. Ok, super.
Ci service urologie bu hôpital Abass Ndao, docteur Hermelindo Prera mi ngi teg téléphone bi ci nopp bi di wax lu jëm ci organiser journée dépistage cancer prostate bu tey bi. Ba mu ca noppee nag, muy jël nit ñi benn par benn di leen consulter.
Examen bi, soo ñëwee daal, dañuy waxtaan ak yow, laaj la ay question. Suñ fa jógee tamit, ñu defal la benn examen. Ñu am na benn examen bu ñu nee toucher rectal ci tubaab. Ci wolof nag mooy dañuy teg suñu baaraam ci suuf, xool prostate bi nu mu mel foofu, xool ndax dafa dëgër, ndax dafa nooy, ndax dafa am ay donj wala déet. Léegi suñ fa jógee tamit, am na benn analyse bu ñu def, benn analyse deret, ndaxte loolu suñu boole loolu ak toucher rectal bi, dañuy xam fan la, naka la prostate bi mel ci yow daal.
Docteur Préra ne li ci gën a bari nag li tax góor ñi duñu dem hôpital saytu seen yaram mooy njëgu bilan bi dafa seer.
Ci liggéey ak ci bi état bi ak ñeneen ay partenaires, xool naka la ñuy wàññiwee mooy prix wu analyse yi PSA bi, parce que PSA bi 4200 la. Loolu su dee am nañ ñu ko amul, dëgg la, parce que dafa xaw a cher ci nga xam ne retraité. Te loolu il faut ñu xool naka la ñuy dimbali population bi ñu mun def seen dépistage en dehors du mois de novembre bleu.
Doudou Badiane am lu tolloog 60 at, moom na mu defoon daaw la def ren, maanaam ñëwaat xool saytu yaramam te du fay dara.
Lu ngi ciy sant Yàlla, parce que vraiment loo xam ne da nga waroon fay, nga ñëw ñu defal la ko gratuitement, loolu sant Yàlla la. Ñuy ñaan daal mu gën a Mu gën a law.
Waa ji amagul 50 at, waaye soriwu ko. Looloo tax mu ne dafay ñëw xool si yaramam ba noppi di woo góor ñi ñu def comme jigéen ñi, su weer yi jotatee ñuy ñëw di xool seen yaram.
Santé, c'est pour tout le monde, muy ñu góor, muy ñu jigéen. Donc du ñu war ñu xalaat ni jigéen xanaa ñooñu gën a bëgg wér war mu nekk. Donc ku nekk war nga di jug di farlu si sa wàllu wér-gu-yaram. Loo xam ne c'est gratuit, tey woowu ñu la ne la kaay fay. Donc même su dee pour fay la sax, comme on dit, la santé n'a pas de prix.
Gannaaw bu tey bi, beneen journée bi ci topp mooy 25 novembre, nga xamante ne dañuy def dépistage cancer prostate te kenn du ci fay dara fépp ci Sénégal. Hôpital boo dem ñu defaral la ko. Urologue yi ne ñu ngi ciy woo góor ñi ñu ñëw fekkee ko.
Awa Mbaye dem ba diwaanu Kaolack, wax lu soxal taw yi nga xam te ne ñi ngi koy nemmeeku tey jii ci Ndakaaru ak gox yu bëri ci réew mi, di ay ëgg, muy taw yoo xam te ne nag lu weesu nawet lay am, mu jur nag ay jafe-jafe ci ñi nga xam te ne ñooy baykat yi, waaye tamit sàmmkat yi. Tax sax ba syndicat bi ëmb baykat yi ak sàmmkat yi Sénégal yi di sàkku ci nguur gi ñu daal di taxaw ñi di baykat yi naka tam sàmmkat yi. Ibrahima Thiam moo jiite Syndicat national des cultivateurs maraîchers et éleveurs du Sénégal, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Nawet bi gémmiñ dugg na ci, cat dugg na ci moom ba noppi. Tey baykat yi seen yaakaar mu ngi ci yox yoonu tas, ndax waxtu wiñ toll taw yi nga xam ne mu ngi dikk, am na gox yoo xam ne seen gerte yàqu na, seen ngooñ yàqu na, wala bari na yoo xam ne seen ngooñ yàqu na, seen gerte yi mu nga bëgg a saabo. Kon nag loolu bu amee ci jamono bi nga xam ne tey dafa am te ëgg bi nga xamante tey mu ngi dikk, wax dëgg Yàlla, baykat li mënu ko préparer, baykat mënu ko régler. Ndax lu tax baykat mënu ko préparer mooy Yàlla lim indi, heure bi mu ko indi ak fi mu ko indi ak ni mu dikkee. Kon nag ñun yaakaar nañ ne ñun suñ nawet, lépp luñ ci tegoon bët, gémmiñ yàq na ko, lépp luñ ci tegoon bët, gémmiñ daal yàq na ko, ndax leneen gémmiñ da ko jiitu. Gerte xam na, dugub am na, mboq xam na, lépp loolu lañ saxoo, te loolu bokkut nawet ci làmmeñ jigu ko. Kon nag ñun buñ nekkee ci weeru koor tànk doguñ wayu ñooy juubu. Kon nag juubu taxaw na suñ kanam. Kon nag ñu ngi wax nguur gi mu taxaw ci nu mu gën a gaawee, taxaw ci mbiru baykat yi nu mu gën a gaawee, taxaw nag ci mbiru jur gi nu mu gën a gaawee, ndax lii kat bu nekkee wéy na, dama wax ne jur gi moom fas yëpp danañ dee. Ndax lan moo ko war a mooy gerte ngooñ mi moo dul baax, te fas du lekk ngooñ mu taw te. Kon nag nañ préparé dundab jur gi ëllëg, nañ préparé dundub nit ñi ëllëg, te li nga xam ne tey moom moo nuyoo gum ñan na fi yem nag la ñuy ñaan.
Mu nekkoon Ibrahima Thiam, jiite syndicat bi ëmb baykat ak sàmmkat ya nekk foofule ca diwaanu Kaolack. Coppite am ci jaww ji ak li muy jur sax ni loraange waral sax ba maire yi di ci dugal l'école yi, su ko defee ñu teel cee tàggat xale yi, ñu xam niñ koy moytoo ak ban taxawaay lañ ci war a am. Ab ndaje nag lañ ci amaloon ca diwaanu Diourbel, PNDL def lu ni mel, Babacar Diouf.
Alassane Ndiaye di inspecteur de l'enseignement ci IA bu Diourbel nee na day école bi mën na doon xeexukaay changement climatique.
École jàpp nañ ne instance la wala boog bërëb la boo xam ne war nañ faa mën a waaje waajtaay boo xam ne comme ndaw ñi la ñuy tàggat, dana leen permettre ñoom ñu mën a jàllale message bi, mais également ñu mën a am ay comportement yoo xam ne wuute na ak tey yi nga xam ne moom lañ seetlu ba tax.
Mu di ngëm-ngëm goo xam ne ni élèves yi bokk nañ kook moom, te ñoom sax ne nañ dinañ dugal seen loxo ci xeex bi.
Jàngal na ma loo xam ne man xaw ma ko woon ci changement climatique bi, te aussi du ma ko téye man kase, su ma demee dinaa ko jottali sama moroomu élèves yi.
Professeur Mathialo di président association Gaaya ne changement climatique yi lu mu yàq bari na, wante mën nañ ko wëlbati.
BRT bi tey am na ñu bare ñoo xam ne même BRT bi ak TER bi, soo demoon tey Bargny, oto yi ña ngay gaare ba kenn xamul fan. Pratiquement ñi dëkk Bargny kenn jëlatul otoom pour liggéeyi Dakar.
Colonel des eaux et forêts bi di Babacar Dia ne fi mu ne nii day mobilisation bi ñëpp la war pour ñu mën a jot lu nu bëgg ci changement climatique yi.
Bu ñu ko xamee nag, ñuy xam ku ci nekk lan la ñuy xaar ci yow. Parce que changement climatique du affaire Massamba wala Mademba, ñëpp la.
Atelier bi nga xam ne dañ ci doon yokk xam-xamu ñi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité territoriales yi ak ñi nekk ci système éducatif bi te PNDL amaloon ko, tax nañu gën a wonale askan wi ak lépp lu jëm ci changement climatique ci diwaanu Njaareem. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf dem ca diwaanu Sédhiou, wax ci ñàkk a déclaré xale yi bu nu juddoo, su ko defee ñu mën a am kayit. Loolu nag jafe-jafe dëgg la ci diwaan ñu mel ni Sédhiou, waral sax ba ñi nga xam te ne ñoo yittewoo mbir moomu da ànd ceeg waa Espagne, coopération internationale, di leen di dimbali, su ko defee ñu tàggat ci nit ñi, waaye tamit ñi nga xam te ne ñoo yor kër yéenekaay, su ko defee ñu mën a ñaax nit ñi ñuy dem di déclarer seen doom bu juddoo.
Bakary Konté.
Déclaration ci état civil nekk na loo xamante ne bëriwul ci yenn gox yi nekk fii ci région bu Sédhiou, Kolda wala boog Ziguinchor. Agence nationale état civil di ñaax population bi ci changement comportement ñi déclaré ci état civil. Ibrahima Etia, directeur formation ak sensibilisation ci Agence nationale état civil.
Sédhiou tey dafa bokk ci région yi nga xamante ni lii di taux de déclaration dafa néew. Li ko waral nag bëri na. Tey jot nañoo def benn exercice bu ndaw ngir identifier causes yi. Causes yi bëri nañ, waaye li ci am solo rek mooy li ci suñu kanam, ñu fexe ba nit su juddootoo ñu déclarer ko ci état civil. Li ci suñu kanam, ñu fexe ba mariage su amatee ñu déclarer ko ci état civil, ak tamit suñu génnee àdduna, parce que loolu mënul ñàkk ci réew. Loolu mooy base du développement, parce que kilifa yi ci données yooyu la ñuy sukkandiku ngir daal di mën a amal seeni politique.
Bëri na nag ci ay causes yi expliquer situation bi lee. Yaama Jeeju jóge Ñaasia di si lim benn.
Xeex bi moo tax ba affaire boobu am, kenn amatul këyit, mais instant yi nii fu may toll di wax ak yow nii, macha Allah, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax.
Agence nationale état civil daal di amal benn atelier d'orientation ci homme de médias yi, wante tamit ay relais communautaire fii ci diwaanu Sédhiou. Ibrahima Ñaaria nekk responsable état civil ci Diallo Kabendou.
Formation liñ ciy njëriñ, importance la boo xamante ne tey ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Daf ñuy permettre tey ñu gën a encore yokkaat suñu xam-xam ci suñu liggéey. Donc loolu day permettre tey bu ñu demaatee fu ñu taxawoon, dañuy encore amoon beneen ambition bu ñu demaat encore taxaw pour permettre au minimum population bi mën a génn encore, ñu xam ne lan mooy importance ñëw boo amee doom nga indi, nga ñëw directement ci mairie bi nga déclarer.
Après activité bi nag, Agence nationale état civil mu ngi préparé bu baax ak ay partenaires am célébration semaine nationale état civil bu ñu nar amal semaine bu ñu jëm. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Si kon ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Mohamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Ndiogu, nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali ak réew mu Mali. Foofu nag dal am na ci embargo bi nga xamante ne ñii di jihadiste def nañ ko ñeel carburant bi.
Waaw, dal bu ndaw, ndaxte école yi reprendre nañ, ubbiwaat nañ, naka noonu itam université yi. Looloo tax kon cours yi dañoo reprendre tey ji gannaaw bi ñu leen tëjee le 27 octobre dernier. Loolu nag mi ngi xewee gannaaw bi ñu amee ay pénurie carburant. Xam ngeen ni citerne carburant yi dañuy am problème jógee Sénégal dem ci Mali wala sa jóge ci Côte d'Ivoire dem ci Mali, ndaxte blocus bi ci fu soriwul dara Bamako. Waaye nag foofu ba léegi ni population yi xam am nañ ay difficulté. Loolu lañ suñu naataango bi di Makan Fofana wax. Moom nag journaliste la nekk ci Mali.
Assez des stations services qui ont eu.
Waaw, mun nañ jàppee loolu répien, ndaxte tey jii école yi ubbi nañ, université yi itam ubbi nañ. Loolu nag gannaaw bi ñuy autorité yi tëjee kon université yi ak école yi. Carburant bi tamit mi ngi commencé di ñëw, ndaxte dañoo escorté ay camions yu bëri jógee Sénégal ak Côte d'Ivoire. Waaye nag boo xoolee bu baax ba léegi nii, bon, vie bi xaw na métti, ndaxte quand même carburant bu bëriwul munoo def say activité, naka noonu itam courant bi. Fu mu toll nii blocus bi mi ngi foofu, tiitalu trop nit ñi, ndaxte bugguñu JNIM boo xoolee bu baax te ragaluñu loolu. Mais lu leen gën a sonal mooy surtout vie bi ni mu mel, ndaxte boo amul carburant doo am courant, doo am yenn yi, doo mun a déplacé wu nu mu waree. Loolu mooy problème bu mag a mag ci Mali moom.
Révolte de la population. Et c'est ça le mode opératoire.
Alimu, dañuy wéy. Bu ñu jógee Mali, dañuy dem ba Burkina Faso. Foofu nag station essence yi léegi nag dañ leen wax foog daal dañuy am système surveillance vidéo, maanaam ay caméra de surveillance.
Léegi ba léegi ñu ngi ci zone Sahel bi ak terrorisme, ndaxte boo gisee Burkina jël mesure boobule, dañoo gis ni kon station service yi ñi ñu njort ni ay terroristes lañu, dañu ñëw ñoom itam jënd essence, carburant, naka noonu ñu utiliser seen moto yi. Looloo tax kon ñu mën a waral ñu mën a déplacer wu facilement def yenn yi. Looloo tax kon nguuru Burkina jot na jël dogal ci wàllu woowule. Nee nañ à partir du 1er janvier 2026, képp koo xamante ni yaa ngi jaay carburant station service, fu foog nga am kon caméra de surveillance yooyu le, su ko defee ñu xam kan mooy ñëw jënd carburant. Ñu jeexal ak Centrafrique. Foofu itam problème yi, mais problème na kon prix yi dafa yokku, ndaxte Centrafrique xam ngeen soriwul trop kon Cameroun, te foofu la ñuy dépendre ci lu Ñuy lekk ci lu bëri moo tax kon problème kon post électoral bi fi am. Daanaka xam ngeen présidentielle Cameroun indi na fa ay jeexi jaaxa. Opposant bi léegi nii nangul ni kon kii di Paul Biya moo gagné. Looloo tax kon crise post électorale bi tax na camion yi mënuñu dem ci Centrafrique ravitailler kon réew moomu ci wàllu denrée alimentaire. Moo tax kon ci marché Centrafrique yi prix yi dafa jéggi dayoo.
Jërëjëf docteur.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, as Ndiob.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak fitna yi ñu nemmeeku ci championnat bi.
Bëri na, bi ci mujj mooy dox diggante Wakaam ak waa Jaraaf bu Ndakaaru keroog ca Ngor, ñu sànnante fay xeer, lacrymogène yi tàkk, xët-xët gi bëri lool. Loola nag bokkul ci liy defar footballu Sénégal. Lu waral nag muy am ak itam lees war a def ba mu dakk ci stade yi. Kenn ci ko teewoon ca boobule stade ca dimanche ji nu weesu, Soxna Fall, moom taskatu xabaar la, su nattaangoo la buy liggéey fële ca Zik FM, am na lu mu ci indi nim seede.
Li koy indi lu bari dafa bari, ndax violence verbale bi da koy indi, xataay bi ñuy def tam ci yenn stade yi pour nga dugg c'est tout un problème. Moo tax dirigeants yi war nañu jël ay matukaay bu fekkee ne am nañ possibilité, ndax Sénégal am nga possibilité jouer au stade Léopold Sédar Senghor, match envergure bi ñu toll nga defee ko fa. Beneen bi mooy comme ni mu demee, ñoom ñaar seen rivalité dafa yàgg, du tey, lu gudd la loo xamante ne fii, mais mën nañ ko teg rek ci mu dal, ku ci ne mën a chambrer moroomam, ku ci nekk wan ne sa moroom maa la mën, maa la dàqale, maa la dàq supporter, parce que gis nañu mobilisation ci ñaari côté yépp. Mais bu ni li xewoon bokk na ci envahissement terrain bi, mu indi provocation ba sànnante xeer dem ci. Leneen li mooy mënuñu joxante cër, ndax da ngay gis ay magum jëmm, waxuma la sax xale yi, des violences verbales di waxee noo xam ne bu ko xale déggee kon du jàpp ni lii jaaduwul. Muy nekk tam parfois ay violence symbolique, dañ koy gis ci stade yi. Violence matérielle day am, ñu yàq ay jumtukaay yoo xam ne dañu koy soxla. Cause yi nga xam ne bëri na, dañu jàpp ni fanatisme da ciy am, rivalité locale bi nga xam ne duñ ko mën a contrôler bay influencer yenn groupe de personnes yoo xam ne day indi frustration sociale ak parfois mauvaise gestion de la sécurité, parce que lii bari rek force de l'ordre yi ñoom bu débordement amee, tension am rek, seen première xalaat mooy nañu sànni lacrymogène pour disperser li nga xam ne moom mooy foule bi. Te loolu la ñu gis ci stade yi. Ñu jàpp ni teel na trop ñuy defee nu ni mel, luy nag mën a yàq image football bu Sénégal, ndax fu ne lañu koy gisee ci àdduna, te Sénégal ku ne xam na ni fu ne lañ koy bàyyi xel ci àdduna. En tout cas dañoo war a def loo xam ni violence amul place ci li nga xam ne moom mooy stade yi, ndax jaru ko. Li indi violence bi passé daf ko jarul.
Football du guerre. Non, faw xale yi jàpp loolu seen bopp. Ñu wax ni Ngor tëj nañu seen stade ba ndax nee nañu la fa xew daal buggunu di ko gisati foofa. Léegi nag ña fa doon football dañuy xel di tol tolaani feneen fu nu amalee seen ay jongante. Bokk na si ñooñu Jaraaf doon fa amal ay jongante. Léegi dañu ni dañuy toxu seen digganteeg waa AJEL ci ay bis bii ni ñëw. Ñu ngi koy fubalee ci stade Léopold Sédar Senghor, waaye foofa it ña nga fa jëm. Faw itam nu yàpp seen i gone ba nu xamale ne boobule pàkk dañu ko yeesal ngir di waajal ci Jeux olympiques. Donc xoos sa peinture sax dañ ko fay aye.
Lii yëpp mooy wane ne ay baaxul.
Waaw, ay baaxul.
Moom ay moom ko yow moytu ko rek ak fitna.
Waaw, mu ngi noonu. Ñu waxtaanee footballu bu amul benn fitna, moom mooy bi dox diggante Sénégal ak Brésil. Témboo nañu benn yoon, ñu tëcc leen benn yoon, ñoom ñu bëgg ñëw pour kon settali. Loolu nag jàpp nañ ko 15 fan ci weer wi. Sénégal nag guddi yu ñu toll nii dafa wax ay mbaggam, fas yéene jongante ku taxaw rek mu fël la. Loola mooy gis-gisu Abdou Gueye, nu naan ko Lukke, directeur technique régional bu Ndakaaru, ni Sénégal yor na ay jumtukaay ki xale yu mën a tëccaat Brésil ci lu amul benn lam-lame.
Match la boo xamante ni bii daanaka le monde entier, adduna bi dinañ ko seetaan. Lu tax ñu koy seetaan, c'est parce que tout simplement ñaari équipe la yoo xamante ni pratiquement kii dafa nekk favori yi au niveau mondial, nekk ci ñi nga xamante ni dañ leen di yaakaar ñu war a mën a jël coupe du monde, ak benn équipe boo xamante ni bi actuellement dafa nekk ci diggu dooleem, nekk ci diggu dooleem. Mu nekk match boo xamante ni bi nag match de prestige la boo xamante ni bi waaw, mais adduna bi yëpp dinañ ko seetaan, mu nekk lu war a mën a intéressant.
Sénégal bi dooroon Brésil, ñëpp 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 tafoon seen loxo seen gémmiñ, est-ce que mën na defaat lu ni mel?
Lu raw loolu sax war na ko mën a defaat, xaw ma nag lu raw loolu.
Encore une fois, da doon match boo xamante ni bi c'est le Brésil qui a tout à gagner. Brésil boo koy gën a soxla que Sénégal. Te Sénégal nag gis nañ ko actuellement nii mu nekk ci mental boo xamante ni bi loo ko gën a soxla mu gën la koo soxla. Donc et te am nañ ay argument yoo xamante ni war nañoo mën a jànkonteel ak ñoom. Dëgg-dëgg, te xam naa ni ñoom yoo leen def lu ne pour jéem a gagner Sénégal.
Bu ñu xoolee sunu match yi ñu joué yi mujj yëpp contre Mauritanie, contre RD Congo ak contre Angleterre, est-ce que mën nañu xaar Sénégal mu ñëw dox ci kaw Brésil jàll dem yoonam?
Waaw, mais match yooyu ngay wax yëpp, Sénégal da cee wone doole. Match yi ngay wax yëpp, surtout les deux derniers matchs. Man le match bi nga xamante ni bi moom lañ dem fekki RDC ci benn match boo xamante ni bi ku gagné dem Coupe du monde ak RDC, ku ko xam mu nekk parmi les premières équipes africaines yoo xamante ni ñoo dem coupe du monde. Xam lan moo nekk ci Coupe du monde. Ñu dem mu jiital ñu, ñu fekk si ko ba gagné ko. Ñu dem Angleterre ñëw ñu gagné ko, mais génn premier ci suñu poule. Mais encore une fois, je dis que nañ touchons du bois, nañ laal laal bant bi nag mooy fexe ba suñu gaa ñëpp mën a teewe, ku nekk nekk ci say conditions yi nga xamante ni dina la permettre nga def say performance.
Ma nga noonu kon Brésil mboolem seen i joueurs yu nu am te ñu nekk ci état. Woolu nañ leen, ñu nga lëlu ca Londres. Sénégal itam woolu nañ seen ay gone. Ñoom ñëpp nga fa daanaka fi mu toll nii ngir mën a waajal jongante yi. Loolu nag.
Sama xel dal na ci suñu gaynde yi moom, macha Allah. Ñu fàttali ne ba passé 4-2 lañ leen dooroon. Brésil 4-2 lañ leen dooroon.
Ñoo njëkkee woon dugal.
Waaw.
Bii it nañu njëkk a dugal. Bii itam di ñëw.
Ñu fëggaat leen tam.
Na Brésil njëkk a dugal rek.
Ñu fëggaat leen.
Ñun léegi foog naa ne loolu mooy sunu mënin. Boo nu nee tell ngàdd, nu door lay kurpeñ.
Am na solo de.
Loolu moom daal
comme ni ñu def si RD Congo, wane seen bopp bu baax a baax.
Njëkkeel dóor bi rek. Xam nga mën ngaa njëkkee dóor te doo ko mujj.
Mais dañ leen ngàdd ngàddal leen, mais teewul gis nga fa mujjee.
Bàyyil rek ñoom Brésil nañu njëkk dóor rek, ñun ñu féetee fayu gi rek.
Waaw.
Moo gën a wóor.
Moo gën a wóor jaay.
Tubaab xanaa boobu di nga ñëw reporter match bi.
Incha Allah, maag yow ñuy ànd, dama lay jàppale bi yoon.
Yaay nekk consultant.
Damay ñëw kay, incha Allah. Après bu ñu paree rek facture bi nga jox ma, ma jox la facture bi nga fay.
Yow yaay recteur, yaa war a fay di.
Bi yoon kay recteur bu nekkee consultant kay moom la ñuy fay, consultant la ñu koy fay.
Kon naa la téye.
La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo ne ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay da ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Abdourahmane Diouf mu dóor ñetti ab doom, takk ay weeram, fas kanam gi ba mu dëgër, teg ci jël loxoom ndeyjoor bi teg ci dënn ba. Photo ba bi moom la journal L'Observateur xëy teg ci xëtam mu njëkk, teg di ñu indil ay leeral jëm ci marché bu luus bu Ousmane Sonko duñ junj keroog te ñu bari jàppoon ne docteur Abdourahmane Diouf, ministre environnement, moom moomoon wax ja. Marché ba, L'Observateur nee nañu ab marché la bu soxal université yi ci réew mi, toll ci 45 milliards 322 millions 463 mille 170 francs CFA. Ñu séddale marché ba ci juróomi lo. Loo bu njëkk bi, yéenekaay bi nee nañu mi ngi soxal université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, toll ci 9 milliards 28 millions 458 mille 851 francs CFA. Lot numéro 2 bi soxal université Gaston Berger bu Ndar, toll ci 7 milliards 887 millions 200 mille 253 francs CFA. Lot numéro 3 bi ma ngi soxal université Iba Der Thiam ba ca Thiès ak université Alioune Diop ba ca Bambey, toll ci 18 milliards ak lu teg. Lot numéro 4 bi jëm ci université Assane Seck ba ca Ziguinchor, 6 milliards yu teg 782 millions 310 mille 379 francs. Lot bu mujj bi di cinquième lot bi mi ngi toll ci 3 milliards 603 mille 450 mille 546 francs CFA. Marché yooyu yëpp, L'Observateur nee nañu càmbar gi mu di suivi technique bi ak financier bi, primature moo ko yoroon. Ba ni Abdourahmane Diouf di jógee enseignement supérieur di teere ji environnement, kenn jotul woon leen a signé. Soupçon yi ñu ci wax, yéenekaay bi dellu si na ak ñun ba di ñuy wax lan moo ci am ak lu ci mën di am. L'Observateur nee nañu am na nu muy demee lépp leer tey ji, ndax moom docteur Abdourahmane Diouf, ministre environnement, ñu ngi koy séntu ci Assemblée nationale tey ci talaata ji. Li Ousmane Sonko bëgg mu di ñu dàqee docteur Abdourahmane Diouf ci gouvernement bi, journal Walf Quotidien moom la xëy ba di ci waxtaan ak Mamadou Wane, mooy administrateur bu Enquête dina kay, ak kii di Ibrahima Bakhoum, formateur la ci wàllu journalisme. Moom Ibrahima, li mu ci gis mooy Ousmane Sonko dugal na Diomaye Faye ci position bu compliqué, ndax bu dàqee allié yi ni ko Ousmane Sonko bëggee, li ñëpp jàpp mooy Diomaye deful dindiwul, Sonko moo ko yilif, mooy roof di rocc, mooy teg di teggi. Bu fekkente ne Diomaye Faye dafa bañ a séparé wu ak ñi Sonko bëgg mu tëbal leen, bu boobaa ñooñee bu leen neexee tëbal seeni wag, fëgg seen dënd, ndax dañuy xam ne ak lu mën di xew président Diomaye ñoom lay àndal. Sud Quotidien mel ne ko naan ñu bu ñu bëggee dégg dëgg rek, Diomaye Faye moom mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax mi ngi ak allié yu mu xamul fu mu jëm ak ñoom, ndax bang bangi Ousmane Sonko mu fekki coowal det bu dis gann bu ma war a rek tir bi nañu loolee rek nag moo ko nar a togg fitna. Ab det bu dis gann bu gàll ci ndoddal Sénégal, rax ci dolli financement bu FMI bi ñuy séntu daaw ba ren mënuñoo fexe ba jot ci. Waa Pastef ak waa APR fu ñu jëm ndox amu fa. Point Actu moo ko bind ci xëtam mu njëkk ba dañoo xamal ne waa kër Macky Sall yi di waa APR daje nañu démb doon tontu ci tuuma yi Ousmane Sonko teg ci seen kaw keroog le 8 novembre ca terrain meeting am ba. Le Quotidien nañu ci xëtam mu njëkk waa APR tontu nañu njiital parti Pastef li du Ousmane.
Ousmane Sonko ci attaqué yi mu leen doon attaqué keroog, ba xamal ko ne moom Ousmane Sonko day def garab gu mu gis rocc ko, waaye na xam ne mi ngi soog a rocc garab bu ami dégg dana ko wex xàtt ci moom, muy moom di waa Pastef. Kàdduy Amadou Mame Diop ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu fay wax ne Ousmane Sonko njiital parti Pastef dafa am problème bu rëy ak dëgg, la vérité. Heure bu wax dëgg jëlee droite, Ousmane Sonko xëy jël gauche. Les Échos nañu waa APR yamuñu rekk ci tontu Ousmane Sonko, waaye li mu leen waxal yépp la ñu weddi point par point. Abdou Mbow bokk ci porte-parole parti bi ne ñu ci yéenekaay bi Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ànd baa ñu féewaloo, ñu déggoo wala ñu ñàkk déggoo, loolee concerné wuñu suñu siile mi ne kuntum alamina ba dara nekku ci. Badara Gadiaga ma nekk ci kaso ba moo nekk ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Journal bi di ñu wax li ko dal moom Badara Gadiaga. Yéenekaay bi nañu doyen des juges moo ne nañ ko génne ci kaso bi, may ko liberté provisoire, takkal ko bracelet électronique, ba ñëpp yaakaar ne Badara Gadiaga dafay génne ci kaso bi, procureur de la République dëgg ci tànkam. Libération nañu noonee la demee, Badara Gadiaga dafay desandéegam ci kaso bi ba fekk ñu xam li chambre d'accusation bi du dogal. Direct News di laaj ci xëtamu njëkk nekkuk Badara Gadiaga ci kaso bi, kan moo ci am lu ko neex ba tax ñu bëgg ko fa bàyyi, bëgg ko fa téye.
La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk ñi yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum situation bi am ca Mali jamono ji ak njeexital gi mu am ci koom-koomu Sénégal. Ngir waxtaan lu mel nag daañu ci ànd ak professeur Amath Ndiaye. Professeur Amath Ndiaye di économiste, nekk tam jàngalekat FASEG, faculté des sciences économiques et de gestion. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Ndiogou, maa ngi lay nuyu Diène, maa ngi lay nuyu baax.
Jërëjëf Ndiaye. Daañu antam ci waxtaan wi ak Serigne Saliou Mbacké Dieng, di secrétaire général adjoint bu collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison de conteneurs. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu professeur bu baax.
Jërëjëf. Yow sax la ñuy tàmbale, yéen en tant que acteur yoo xam te ne da ngeen di yëngu ci wàllum conteneur ak wàllum transport. Gis nañ situation ba am ca Mali, nga xam te ne groupe djihadiste bi di JNIM dafa def blocus ci wàllum carburant bi ca Bamako ak yenn gox yi, mu jër jafe-jafe foofule. Yéen ñi nga xam te ne acteur ngeen ci mbir moomu, nu ngeen koy dundee jamono ji?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek ci français sànq, situation la bu xaw a doy waar, bu yéeme, bu dal suñu peuple voisin yi nga xamante ni mooy malien yi, nga xamante ni daanaka ñun fii côté port bi, ñun transport de conteneur bi ñu def, Mali bokk na ci ñu nekk ci hinterland bi, l'un des principaux clients du port autonome de Dakar. Donc blocus bi fi am ci yoon bi, ragal tax na am transporteurs yu bëri téye seen i conteneur, dematuñ fa. Ñàkk dem googu ñu fa ñàkk dem nag, non seulement dafa am ay incident économique ci ay financière ci Sénégal, mais ci pàcc yëpp, muy port bi ci boppam, muy terminal ak conteneur, par exemple DP World bi nga xamante ni fa la conteneur yi jógee ci àdduna war a jaar Sénégal doo ko dem Mali. Fa la ñuy débarqué wu. Bu ñu ko fa génneewul, dañ fay yàgg te dañuy xatal terminal boobu, te loolu commencé na am ba pare. May wax ak yow.
Ah, ay xat-xat dañ commencé di am foofu ca port ba.
Waaw, ñu ngi commencé xool nan la ñuy def ba génnee conteneur yooyu, wala di faciliter le Malien yi nan la ñuy amee ay transporteur ba génne leen. Loolu moom ñu ngi siy liggéey fii léegi sax si ginnaaw ci liggéey.
Allo, dafa mel ni dafa am problème réseau
ànd ak acteurs yi. Port bi ñu si ànd ak acteurs yi. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, dafa am tuuti problème réseau, mais normal la na ayca.
Waaw.
Ayca, yow la ñuy déglu, waaw.
Ku ci nekk sensible na ci affaire question bi, te ku ci nekk ñu ngi si jox ay jéego di si wax tamit suñu frère yi nga xam ne ay clients la ñuy transitaires yi, ñuy xool na la ñuy wutee ay solution yoo xamante ne dañuy sécuriser corridor bi. Waaye li ci am ba des rek mooy ci livraison bi nga am, ragal nag moo fi am ci transporteur yi. Loolu la ñu koy nangu, ndax yoon bi yaa la yenn saa yi ñu intercepté camions yi. Waaye camions yi nga xamante ni dañoo yeb leneen lu dul carburant, kenn attaqué wu leen. Dañ leen di bàyyi ñu dem yeggale seen livraison.
Yii yëpp ay marchandises ak yooyu moom mën nañ leen a dem, kenn du leen kar, kenn du leen def dara.
Carburant ba fi mu nekk nii, bu dul carburant la ñuy bàyyi. Ci début ba nag, ay jamono fii rek, ay ci ginnaaw, amoon na ay quelques camions yoo xamante woon nañ leen fa wala sax ci ay weer, mais finalement dañ leen a bàyyi. Donc gisaatuñ ci ay agressivité ci jëm ci kon camion sénégalais yi nga xamante ni ak même camion Mali yi nga xam ne dañuy livré yeneen marchandises yu dul carburant. Blocus bu ñu kii daal, ñoom opté fu mu nekk nii mooy ci produit carburant bi, produit pétrolier, carburant bi, yooyu la ñuy attaqué peut-être di ko taal, parce que loolu c'est stratégique pour ñoom.
Kon situation bi am na ay pertes yu mu indi ci ñu mel ni yéen acteurs yi, am na ay jafe-jafe yoo xam te ne jural na leen ko ci liggéey bi.
Waaw, jëloon alal am na, ndax ñu jëloon seen i camion, jëndoon ko, defar seen business plan ci corridor bi, ñu si bëri tey téye nañ seen i camion, wala boobu rythme bu ñu doon demee demeetuñ ko. Bu ñu yóbbee benn camion pour tester la, Xoolaat banam, maanaam tiitaange googu mu ngi fi am, parce que dañuy bañ kat ñàkk ci seen bakkanu seen i liggéeykat, chauffeur yi, ba pare seen i camion ñu taal leen ko. Loolu moo fi am. Ba tax na tamit loolu dafa tax spéculation am si autour du prix du transport vers le corridor bu yokk. Loolu it dafa amaat beneen incidence si port bi, ndax camion yi conteneur dañ fi des, dañ fi jóge, te buñ fi jógewul débarquement normal yi di war a am, ndax terminal à conteneur moom terminal lieu de transit la war a doon, mais conteneur day teggee, ñu may la 10 à 21 jours nga génnee ko, livré ko. Yu war dem Mali dem Mali, yu war dem si Sénégal dem Sénégal. Mais bu ñu fa toogee di commencé bari rek, day impacté bateau yi war a ñëw. Congestion bi am si port bi mën na répercuter si yeneen port yu mel ni Tanger ak yooyu, yeneen port de transbordement yi. Donc loolu moom situation bu actuelle la bu nit ñi di dund fu mu nekk nii. Ay saafara nag ñu ngi ciy jéem li ñu xam ci en coulisses. Lenn li xëy na état du Sénégal moom par voie diplomatique ak yeneen voie li mu ci mën, xëy na peut-être ñu ngi koy def, mais li ñu xam ñun en tant que acteur, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Port bi aussi mu ngi leen di wutal ay facilitation li maritime yeeg ñëpp ngi ciy jàpp pour di leen éponger seen surcoût yi, ndax kon ne bu fi yàggee dafay amal yeneen surcoût yu muy créer. Waaw, yooyu moom ñaa ngi fi. Ñaa ngi ci loolu.
Ah, sëñ Saliou Mbacke Dieng, nañ ñëwaat ak yow waxtaan wi. Laata la dañu ànd ak professeur Amath Ndiaye. Professeur, dégg nga sëñ Saliou, situation bi mu décrire, nga xam te ne jur na ay jafe-jafe li xew ca Mali. Port bi sax léegi conteneurs yi day am encombrement, dajale beeg yooyu, ba ñenn ñi sax xëy na dañuy dem ci yenn port yu port bu Dakar. Loolu di wane ne situation bi am na nag gàllankoor, am na tamit njeexital boo xam te ne am na ko ci koom-koomu Sénégal, rawatina ci port bu Ndakaaru.
Waaw, li sëñ Mbacke Dieng wax kay loolu dëgg la. Nañ sant Yàlla sax, comme conteneur yi daa ngi ñëw, nañ sant Yàlla, ndax lii bu continuer, conteneur dootul ñëw. Kooku nag ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma ko Yàlla, parce que ñun Mali ak ñun benn lañu. Ñun dañuy am benn lañu, suñu koom-koom yi dafa duggante ba nga xam ni tey jii Mali mooy li ñuy wax premier client Sénégal ci àdduna bi. Li ñuy jaay bitim réew yëpp, maanaam 802 milliards, waaw, 800 milliards chaque année daan ko jaay Mali wala ko ëpp. Te bu ñuy xool li ñuy jaay bitim réew yëpp, li ñuy jaay France, Chine, partout ci àdduna bi ñu fi jaay, 100 milliards bu ñu jaay ci bitim réew, 20 yi Mali la jëm. Maanaam 20 % yi. 100 milliards bu ñu jaay bitim réew, 20 yi Mali la jëm. Xam nga ko ñun Mali bu amee problème mu maanaam kaaraange wala problème mu koom-koom, dañuy am problème. Dañuy am problème. Parce que looloo tax donc ñun foog ñu jóg, parce que fi ñu toll lii bu continuer nii, ñun dañuy am problème. Maanaam sunu kër liggéeykaay yi fi nekk, pétrole bi ñuy jaay Mali, ciment ba ñu fay jaay, ak ay yi ñu fay jaay ci yeneen produits alimentaires yi ñuy jaay ci usines yi fii, li ñuy liggéey ci ay bëgguma citer produit wala ay fer yi ñuy jaay, yooyu yëpp dañuy am problème. Dañuy am problème. Donc ñun foog mun ñu taxaw di seetaan. Ñu seetaan maanaam ni boo dee xool li ñuy jaay ci Afrique, ñun Afrique li ñu ciy jaay Afrique 61 % yi, maanaam 100 milliards bu ñu jaay par exemple ci Afrique. Ñun 100 bu ñu jaay, 50 milliards yi Mali la jëm.
Mali la jëm.
Waaw, donc loolu day wane ni Mali ñun dañuy war a ñaan Yàlla Mali di yokk. Parce que Mali bu yokk day yokk li muy jënd ci ñun, ñun aussi dañ ciy yokk. Donc lii dal na Mali tey jii, war nañu seetaan, war nañu jóg. War nañu jóg pour seet na nañu fexe ba saafara, dimbali Mali ñu saafara ko, parce que sinon Mali daal genn gu gudd la. Suñu genn gu gudd la. Lu ko laal rek daan ko yëg.
Dañ koy yëg te commencé na déjà. Léegi la nes mën a def ba nga xamante ni situation boobu na daañu ko saafara ngir nag koom-koom gi mën a taxawaat comme il faut.
Xam nga fan yee passé, sëñ Ndiogu, damaa toog, affaire bi metti ma quoi, problème Mali bi. Mali ma gis ni ñu ko def te kenn waxoon, ma bind ci benn bataaxal, kenn kayit def naa, yónnee naa la ko sax. Moo wax ni Mali fi ñu toll nii dañu war a xool doomu Mali, dañu war a teg seen problème seen biir, dañu ko teg fële. Xam ni ñoom dañu am problème ak ñu ñuy wax jihadiste yi, dañu am problème ñoom, ñu teg seen problème yi fépp. Président Goïta woote ni Malien doomu réew yéen ñëpp ñoo leen ñu taxaw def benn front. Loolu la ñuy wax ci France gouvernement d'union nationale. Parce que problème bi léegi foofu la nekk. Goïta day ñëw jël doomu Mali yëpp ñu nekk wër ko. Buñ ko wëree, buñ ko xaay ba taxaw ñu bëgg nañu taxaw, Sénégal ñëw jàpp ci, CEDEAO jàpp ci, ak yeneen réew yu nekkul Afrique jàpp ci. Ñu xool nu ñuy défendre Mali, ñuy dimbale ñoom, dimbali leen ci xeex bi taxaw. Parce que xeex du xeex du doon xeex mooy xaw. Bala ngaa wax affaire koom-koom, loo lekk loo naan, Foog nga am kaaraange ba pare. Te kaaraange boobu dafa doy waar. Foog ñu créer Malien seen bopp, ñu bàyyi seen problème Goïta, créer benn gouvernement gestion nationale, ñu xool ñuy régler de face. Loolu man je crois que mënul ñàkk. Te bind naa ci ak bataaxal, def naa yónnee naa ko. Loolu moom mënul ñàkk. Léegi nag ñun suñu réew yi tamit foog ñu jóg, foog ñu fagaru. Sénégal foog ñu fagaru, xool frontière am, gën ko surveiller. En attendant gën ko fagaru, ñu xool ni ñuy régler suñu frontière yi. Waaw, loolu daal man gisuma benn solution pour loolu.
Ah, nañ ñëwaat ak yow professeur, nañ ñëwaat ak yow lu waxtaan wi. Laata lu dañuy àndaat ak sëñ Saliou Mbacke Dieng. Sëñ Saliou, yéen xam nañ ne Mali, comme ni nga koy waxee sànq, nekk na pàcc bu am solo ci koom-koomu Sénégal. Tey situation bi am warta mun dem wala surtout carburant beeg blocus beeg yooyu noonu. Yéen en tant que acteur, est-ce que yéen, surtout ñu nekk ci port bi, yéen a ngi xool ak kilifa yi nu ngeen mën a saafara, lan moo mën a nekk pexe yoo xam te ne daa ngeen mën a def seen activité ci anam yi mu waree?
Waaw, loolu moom ku waxal dëgg rek Yàlla, loolu moom am na. Daanaka am na bu ba mu toogee yàggul sax, def na délégation impliqué ci ñun ay acteurs portuaires yi, suñu président collectif bi dem ba Mali waxtaan ak ñoom ci corridor bi Mali ni ñu nekkee. Yooyu yëpp am na ba fa mu nekk nii. Waxtaan bi continué na. Ñun acteurs yi tax dañoo dem ba tisser ay relations yoo xamante ni relation daanaka famille la quoi, familiale la ak acteurs maliens yi. Ndax yaa ngeen liggéey seen organisation yi, dañuy toog di waxtaan. Fu mu nekk nii fii léegi ay bés sax war nañoo toog di waxtaan ak ñoom, ci mel ni seen clients yi ak transitaires yi, pour xool nan la ñuy fexe ba spéculation yi am ci coût bi, ñu xool nan lañ ci xoolee ba nuñ koy xeexee ba mu dañ ba pare, fexe ba transporteurs yi nan lañ leen di sensibiliser ba ñu mën a dem ci kii bi, ba ñu nangu di dem di ñëwaat. Yooyu yëpp ci ay yoo xam dañ koy doxal ak ñoom, parce que c'est un marché boo xamante ni bu énorme la. Sénégal a tout intérêt mu préserver ko. Ay peuple lañu, ay peuple frère lañu, au-delà des liens économiques et commerciaux. Ay peuple yu frère lañu yoo xamante ni li leen dal lañ koy ressentir direct. Te bu dul sax activité port, économiquement parlant, ci port bi dafay dem ba day law ci suñu industriels yi ñi nga xamante ni ginnaaw bu ñu dugalee seen i intrant par port bi pour defar ay production, produits finis yi dañ ko doon exporter vers le Mali. Ñooñu tamit loolu da leen di impacté, ndax duñu mën a gis ci transporteurs yi. Transporteur benn ragal nañ ndax sécurité bi. Ñaareel bi, suñu demee mën nga toog lu yàgg pour nga amaat carburant boo dellu si waatee, day doon problème, ndax du camion yëpp, camion sax bu mën a sol plus de gasoil bi nga war a dem aller retour ñëwaat te doo soxlawaat ravitailler wu. Loolu yaakaaruma sax camion bu ko mën am. Donc nag yooyu yëpp ay impact loo xamante ni mu ngi am, mais waxtaan bi
ñu jaar ravitailler si yeneen i réew lu mel ni Côte d'Ivoire ak yeneen, bàyyi Mali beeg yooyu, te loolu tamit beneen problème la.
Waaw, même côté boobu sax maa ngi gis barki démb am benn convoi boo xam ne jugee woon na fa pour dem, mais position stratégique bu Sénégal dafay jouer en faveur de Sénégal. Beneen bi, coût de passage portuaire yi aussi dafay jouer par rapport ak Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire seen coût de passage portuaire ñoo gën a cher. Sénégal, lien yi tissé wu na bu yàgg. Crise bu amoon Côte d'Ivoire tax na Mali yi bëri détourné woon fii. Donc bu ñu implanté wu pare pour delluwaat day jafe. Waaye am na pour dégg lu tax ñu téye marché bi ba léegi mooy autorités yi portuaires yi yàgg nañ seen liggéey, ndax xam nañu dayoo gi xam ni moom la Mali am ci activité économique port bi, ba tax na ñu ngi si def lépp lu ñu mën di ko saafara. Ñu si mel ni surcoût yi, maa ngi wax ni port day doxal sax wala di waxtaanal man na ligne maritime yi nga xam ne seen ressort principal la. Ñu bàyyi yenn frais yoo xamante ni tuddee ay surestaries yi wala DP World bàyyi ay magasinage yi pour man ba ñu am ay coûts supplémentaires pour mën a génne seen conteneur. Képp ku si am rek ay facilitation ñu ngi koy dox gauche droite. Ñu ngi c'est que ñoom waxtaan ak liggéey bi, souvent dañ leen conseiller, souvent ñuy waxtaan. Situation bu sensible la, ndax ay peuple ay frères lañu. Lu ñuy dund daanaka ñun bu ñu ko dundul ci réalité bi, ñu ngi koy dund ci métti du xol. Image yi ku ko gis xam lu la métti.
Ni ngeen koy yëgee aussi noonu la ko waa Mali di yëgee, parce que ñoom tamit lu bëri ci seen wàllum importation fii lañ ko doon jëlee di koy dugal seen réew. Nekk na loo xam te ne situation boo xam ñoom tamit ni ñu koy yëgee foofu sax lañ koy gën a yëgee boobu situation.
Mu ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla daal saafara am ci comme solution yi professeur préconisé. Peut-être état yi, suñu état yi nga xamante ñoo nekk ci sous région bi wala CEDEAO wala yenn, suñu toogee waxtaan wala peuple malien bi waxtaan ci nan lañu war a doxalee yëf yi balaa moo gën a jéggi dayoo. Yooyu yëpp mun na nekk ay issue de solution yoo xamante ni ñu ngi koy ñaan te xam ne jàmm rek si la lépp xaj, ci la économie xaj, ci la développement économique xaj, ci la lépp xaj. Donc.
Moom rek la ñuy sàkku di ko ñaanal suñu peuple frère bi te di leen masawu bu baax ci lu leen dal.
Au niveau du port sax, est-ce que du am un chute chiffre d'affaires ci port bi ci boppam ak situation bi nga xamante ne mi ngi koy dund ndax Mali la fa xew, loolu day daal di am répercussion ci chiffre d'affaires bu port autonome bu Dakar?
À moins que fret malien bi arrêté débarquer fii, mais fret malien bi mun continuer de débarquer wu fii tant que arrêté wul. Bu arrêté wul, mun na bañ a am impact ci chiffre d'affaires port bi. Mais environnement portuaire yi, acteurs yi mun na chuter ci seen, mun na indi congestion, mun na yokk congestion, mun na dem ba terminal bi fees. Ba tey mooy wax yow ni sax sensiblement nit ñi ngi xal yeneen espace additionnel yoo xamante ni dañ fay bàyyeegum conteneur malien yi, en attendant client seen i borom mën na trouver ay oto yoo xam ne mën na leen ko yóbbul. Loolu mu ngi am. Donc débarquement bi mu ngi am ba tey. Ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer balaa yi yegg foofu rek. Moom jàmm su amul diggante corridor bi moom, on peut s'attendre à tout. Te loolu ñaan ñu ko Yàlla, waaye fi mu nekk nii fii léegi li am situation fi mu toll actuellement, avec les moyens de bord, nit ñi ñu ngi jéem a trouver ay solutions pour faciliter fret bi di dem comme ni mu waree, di bañ di fi bloqué wu, maliens yi di ko yëg, comme client malien yi di ko yëg, ñun ñu ko yëg wala port di ko yëg. Loolu daal ku nekk ci son côté mu ngi siy liggéey. Te port bi nekk nag, wax dëgg Yàlla, ku si nekk acteur bi selon sa domaine bi nga nekk, mu ngi siy jàpp pour situation boobu, voilà, ñu mën ko di ko dundali ba de manière structurelle, jàmm am fa, lépp dañ fa si yoon bi.
Jërëjëf sëñ Saliou Mbacké Dieng, ñi lay sant di lay gërëm. Yow sëñ Saliou Mbacké Dieng, mu fet na yaay secrétaire général adjoint collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison de conteneurs. Professeur Amath Ndiaye, sànq yaa ngi wax ni yow li nga gis comme solution mooy nga état bi ñëpp jug, moo xam réew CEDEAO yi waaye Union africaine, ñëpp jug pour jàppale Mali. Est-ce que tamit loolu, vu que Mali, xam nga ñoom dañuy génnoon ci CEDEAO dem créer AES, ñoom ak waa Niger ak Guinée, est-ce que loolu du nekk loo xam te ne dafay nekk luy indi jafe-jafe ci wàllu saafara jafe-jafe bi nga xam te ne moo am jamono ji foofule?
Non, doon di jafe-jafe. Xam nga situation bi mu demee nii dafa am lu mu laaj. Situation bi mu defee nii, affaire yi, bu fekkee ne yow da nga nekk sa dëkkandoo, kër gi di lakk, doo seetaan, parce que sa kër dëkkandoo buy lakk nga seetaan, dafa lakk yi ci yow la jëm. Comme ni ko suñu Mbacke jëm wax ni Mali fi ñu toll, lu fu ñu amee problème, ñun dañuy am problème. Donc AES bi, AES créé woon nañ ko, Niger, Burkina Faso ak Mali ñoo ko créé pour régler problème mu kaaraange. Mais lu ñu réglé muñu dara. Mooy wane ni AES mënul dem, AES mënul dem. Mali fi ñu toll am na problème. Ñoom ni ñu mën a def tey, démb sax, démb rek ki ñuy wax président commission Union africaine wax na, nee na il faut, moom dafa ni coalition internationale pour ñëw dimbali Mali.
Maanaam réew àddina bi jug ñëw, àddina bi ñëpp jug, war a jug taxaw.
Balaa nga réew àddina bi jóg, ñu jóg, surtout Sénégal bi nga xam ne ñun ay dëkkandoo lañu ñun, surtout Sénégal ñu jóg, parce que Mali fi ñu toll bu yëngatu, am na yëngatu boo xam ne ñun daan am problème kaaraange. Malien aussi mu demee ba mu ñu toog Mali, dañuy ñëw fu ñuy dugg Sénégal la ñuy ñëw, wala Côte d'Ivoire wala Burkina Faso, dañuy génn ñëw. Kon nag problème day am. Donc fi ñu toll, situation bi ni mu demee nii, dafa am ay problème yoo xam ne am na suñu diggante AES ak CEDEAO, dañ ko teg fële. Kooku dañ ko teg fa parce que dañuy nekk loo xam dafa jàmp, mënul xaar. Dañ koy régler parce que problème bi commencé Mali lay commencé, mais kenn xamul fu mu yem. Bu commencé Mali fi ñu toll, jihadiste après mën na ñëw Sénégal ñaan, wala mu dem feneen, wala mu dem feneen, day law. Wala moo law nag, ñun ñëpp ñu jóg jàpp ci. Loolu la rek, loolu ñu jàpp ci parce que ñun ñëpp ñoo ci am intérêt. Donc ñoom bu Malien bu ñu nekkee, bu ñu juboo seen biir, dañu war a juboo seen biir pour mu yomb, foog ñu juboo. Bu ñu juboo créé gouvernement d'union nationale. Sénégal jóg ci, CEDEAO jóg ci, ñëw fekk si leen. Bu ñuy yónnee ay ñu leen jàppale ci xeex bi, ñu yónnee. Bu ñuy yónnee ay xaalis wala ay moyens wala ay moyens matériels, xëy na yeneen réew yi aussi, Union africaine bu gisee ñu jóg, ñu dina jóg. Nations Unies bu gisee ñu jóg, dina jóg. Ku nekk indi say li nga am, ñu jàppale Mali. Loolu laa ko waxee.
Xeex mooy xeex terrorisme. Man ko xeex mooy xeex terrorisme nekk loo xam tamit yombul, surtout jamono ji, surtout pour ñoom ak tamit réew Sahel itam.
Yombul, yombul, parce que ñoom seen moyen dafa limité, parce que xeex terrorisme li ci ëpp lu toll mooy que foog nga am ay moyens, puis foog nga am renseignement aussi. Foog nga am moyen, am ay renseignement. Donc côté boobu, xam nga Mali dafa rëy aussi. Mali dafa rëy. Réew la boo xam ne dooleem demul noonu comme Sénégal. Donc foog mu am coalition. Réew yi ñu demel, ñun ñëpp ñu jóg, bàyyi fàtte yoo xam ne amoon na ay jafe-jafe suñu diggante, ñu taxaw ci mbir mi. Mali yi seen bopp ñu njëkk a taxaw créé gouvernement national. Sénégal surtout jóg. Sénégal moom boo fa gën a moo war a gën a jóg ñëpp, parce que ñun, ni ma ko waxee, mooy suñu premier client. Ñi jaay ci àddina moo ci Mali moo ci ëpp li muy jot.
Donc ñu ñoo war a njëkk a jóg, ñu ñoo war a activer diplomatie bi sax, ñoo ko war yëngal. Diplôme sénégalais dafa war a jóg, seeti CEDEAO, seeti Union Afrique, seeti ñëpp, ñu seet ñuy def ba créer benn coalition jàppale Mali ñu génn situation bi.
Jërëjëf professeur, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon professeur Amath Ndiaye, di économiste, nekk jàngalekat ca FASEG, faculté des sciences économiques et de gestion. Del tam di gërëmaat Serigne Saliou Mbacké Dieng, secrétaire général adjoint bu collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison de conteneurs. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Alioune Ba ci machine bi, ci production Matar Sam moo nekkoon tam ci digital bi, chef d'édition Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgale ak takkay ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.